Maaleykum wa rahmatullah. Man maa ngi tudd Moustapha Sylla, nekk maire commune Niakhène, nekk deuxième vice-président également du conseil départemental de Tivaouane. Mais lu ñu fi indi tey mooy tànki candidat investi, tête de liste de la coalition Benno Bokk Yaakaar pour les élections au Haut Conseil des collectivités territoriales du dimanche 4 septembre 2022. Ñu ñëwoon tey ci état bu Pire ci dans le cadre de la campagne, tournée bu ñuy def. Mënuñu ko tuddee campagne parce que ñi fi nekk, bu dee campagne rek, ñoom def nañ campagne bi bu pare. Waaye dañu wax ne nag dana rafet, dina jaadu ñun ñi nga xam ne ñu nañu investir, muy les deux titulaires ak les deux suppléants, ñu jóg jokkoo ak les maires, ñu convoquer les conseillers, parce que suñu àgg ci jour ba, les conseillers rek ñooy voté, conseillers municipaux et conseillers départementaux. Donc ñu wax suñu frère, le président, monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane, mu dajale woon njabootam. Bu ñu waxee njabootam mooy les conseillers, tous les conseillers nag, amul amatul nag appartenance politique, yëpp rek ñu ko convoqué leen, ñu ñëw, ñu présenté leen les candidats, ñaan leen nag une forte mobilisation le jour J, ñëpp demandoo wateendoo Benno Bokk Yaakaar, ñu am une victoire, une victoire éclatante.
Macha Allah, am na solo. Waaw, mënul ñàkk rek ñu sànni ci ay kàddu ci porte bi ngeen porte choix ci moom.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, au conseil moom, biñ ko wootee, ñëpp a demoon déposé ji. Képp koo xam ne boogoon ngaa falu rek, demoon nga déposé ji. Mais xamoon nañ ni département bi ñaar lay jël, góor benn, góor benn, jigéen ak suppléant bi. Te ku ni da ngay choisir, il faut nga am ñoo éliminer. Waaw, ñoom Yàlla dogal nag le président ñoom ñaar ñii la choisir. Kii sama sœur la, man Pire laa dëkk, Ngaay laa jànge, maa ngi moom, maanaam ñoo diglooy tool, ku ma xam la. Kii tey laa ko mos a gis, waaye dégg naa turam ak liggéey bi am solo bi muy liggéey ci commune am ak di fa taxawal président. Man nag maa woo sama ay conseillers ni leen jour au vote ba nen dem voté liste Benno Bokk Yaakaar. Benn, ndax sama sœur bi; ñaar, ndax sunu frère bi; ñett, ndax le président Macky Sall. Instant bi dafa nekk di jàppale waa Pire. Dëkk bi dafa nekk en chantier, dañoo bëgg a liggéey Pire, liggéey bu baax a baax a baax. Xam nga ci dara ndax ànd nañ def tournée. Ku la nekkal ci naaj bi nag, nga nekkal ko ci ker gi. Moo tax ma wax sunu conseil yëpp, ña fokk PDS ak ña bokk feneen, ñoom ñëpp nañ àndandoo. Su ma mënoon wax 46 yëpp neen ñëw voteel liste boobu, dinañ ko def. Mais am na ci ñoo xam ne dañoo tukki. Mais li ma wóor ba wóor que ni bëgg naa 90 % des conseillers yow Pire ñu voté liste boobu. Te loolu sama combat laa ko def moom boobu ba léegi maa ngi ciy liggéey. Te incha Allah dimanche dinaa xëy ñëw fii, jël conseil yi, yóbbu leen ñu voté ba ñëpp voté ba pare, may doog a dellu Ndakaar. Waaw, loolu moom kii moom.
Léegi nga yëkkati ci ay kàddu rek ci choix bi ñu porte.
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Mouhamed, sangu sang yi. Ñu ñëwoon fii ci Pire nag en tant que maa ngi ànd ak Moustapha Sylla, mu nekk suñu tête de liste, ñu investi ñu ci au conseil bi ci département Tivaouane. Ñu ñëwoon rek seet si Ndoye Bane, maire Pire, ak suñu càmmeñ itam Serigne Boub. Mais bi ñu ñëwee, daanaka li ëppoon ci liggéey bi sax vraiment Ndoye Bane def na ko, ndax jokkoo na ak xaritam, magam Serigne Boub, ñu liggéey liggéey bu bari daal. Ba daanaka ñun lii dafa mënta ñàkk rek. Ñu ñëwoon nuyu si conseil yi, seet si leen, nemmeeku leen. Mais bi ñu ñëwee, fekk nañu ñoom ñu préparé wuñu. Incha Allah dimanche dañuy woote liste bi, parce que bu dul dara du ñun ci tànn, bu dul dara di président Macky Sall. Te rafetlu nañu président Macky Sall liggéeyam, ndax mu ngi leen di jàppale ci biir Pire, gis nañ ci seen bopp bu baax. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla rek dimanche Yàlla yóbbu nu si ak jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ndam bu seddu guyu, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Merci beaucoup.
Merci.